Yàlla dafa dogal ñu dugg ci diine lislaam. Bi ñu duggee ci diine lislaam, ñu tànn yoonu Cheikhuna Ahmad al Khadim, mu yoonu murit, ne ay murit sadiq, fas yéene liggéeyal sëriñ bi. Dañu ñëwal ko ci lan mooy Ansar ak seen taxawaay ci diaspora bi, sëñ Fallou.
Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ansar mooy, xam nga man waa kër Serigne Saliou, alalu Serigne Saliou la. Waaw, bu jamono bu Serigne Mourtada mu fi ñëw, moo gën a 512 000 lira, ndax jamono loolu dafay métti, ndax sëriñ bi ñu ko siyaare ci ndox yi, ci place yi ñu xaw a xat ci ñun, ñu xaw a metti, rawante na ku tedd gi. Bi sëñ bi joxe barkeelu 512 000 lira, dama àndal ak mag ñi di wuuri, di wuuri daayira, di wuuri fu ne, di ma jaale. Te ba ñuy ma jaale ba pare, ba ñuy wuuri ba pare, dañuy am 512 000 lira wala lu koy raw. Ñu taxaw kër Sëñ Tuuba ak yeneen ak yeneen liggéey, ndax bisu xasida yi ak yeneen yëpp yëpp ñoo liggéey sëriñ bi rek fu ñu nekk. Surtout sëriñ Mamoor bu def tournée bi, daayira Ansar mu àndal ak moom. Waaye ndara daayira Ansar lu koy taxaw jóg, ndax xam nga jël ñu bari ñi baax noonu, ba ñam ay xaritam nit ku weex nasaraani, di koy génne ci diine nasaraani, yóbbu ko ci sëriñ bi, di koy dimbale ci tub, ndax kuy tub boppam lay tub. Xam nga kenn tubal da koy dimbale. Waaye boo xasee dimbale ko, nga yóbbu ko ci sëriñ, mooy tub. Waaye lu ci am solo, lu ci mu gën a farata, da nga war a xamal ko farata sunna yi, surtout suñu mbokk yi modu modu yi ak fatu fatu yi, ndax ñi bëgg am kayit takk ci si biir tubaab yi, léegi di jur ay tut tànki, di koy tudde ay Fàllu, ay Mam Jaara, ay Xaadim, tur yi neex, tur yi sel. Léegi su fekkee ñoom xamuñu farata ak sunna yi, bu ñu xasaa am jafe-jafe, ñoom dañuy delloo ci lu ñu nekkoon, te loolu ay ngàcce la ci ñun. Loolu ngàcce la, ngàcce la yu rëy a rëy rëy rëy, ndax ñàkk a xama ko farata ak sunna yi. Ndax xam nga ku leen di tollu ni ñu koy xamante ci ay discothèque, topp seen mbàkkan rek, xamante loolu ngir bëgg a am kayit. Waaye defoo ko, defoo dara.
Def ngir Yàlla, waaw.
Defoo ngir Yàlla, day def ngir àdduna. Léegi daayira Ansar moom objectif la, mooy dem wuri xamal ñëpp waa tuubi, safante ak ñoom. Ñu commencé dox suñu kuréel culturel, te kuréel culturel ci wàllu français, ci wàllu arab, ci wàllu italien. Waaye xam nga lakk bu nekk dafa ma ay wax, dafa ma ay waxin, ndax lu traduire yombut. Waaye boo ñu am délégation ci biir loolu, commission culturelle, ay borom xam-xam mi ngi ci biir, ñu jël ay tasaw de saxaar, ay naaju ak yenn téere yi sëriñ bi, di koy traduire ci seen lakk, jox leen, boole ko ku leen di xamal farata ak sunna yi. Ndax day xam nga kuy doore dugg day mel la ak nenne ak liir di ram. Xam nga yaa ko war a tette, yaa ko war a xamal ko. Dégg nga, loolu la ñuy def. Ñu def suñu dayra yi, ànd la ñoom, xamante la ñoom, jàppale ñoom, te ñun du leen di laaje dara. Ndax boo xoolee Al Ansar Al Mujahidun, kuy fi tub wartu laaj xaalis, wartu laaj dara, dimbale te Yàlla tax, woon ko sëriñ bi rek. Loo koy wonee sëriñ bi, bëgg lu baax, defe lu baax te yéene lu baax, loolu yaa ko mën a wonee sëriñ bi. Si loolu lañu nekk ba suñu kër bi yemuñu Italie, ndax dañuy am ay membre Espagne, dañuy am France, Angleterre. Fan yi ci ginnaaw benn waa ji mu nekk Burkina Faso mooy fi tub, après mu tubal famille yëpp, te moom waa Burkina la. Xam nga ñoom léegi suñu kii bi xooluñu deret bi, xooluñu askan, xooluñu cosaano, dañoo xool lu mu dugg.
L'islam.
Comprendre l'islam. Ñoom loolu lañu la koy taxaw. Léegi ñun daayira Ansar tamit màggal gi Dañu am fii suñu base bi. Ndax waxtu bi bu ñu fi ñëw, il faut ñu xame ko valeur magal gi ak magal gi lu ko taxaw jug. Xam nga magal gi moom ñaari bernde la: bernde bu ndaw am bernde bu mag. Bernde bu ndaw moom yëfi Cissé Cissé wala ndaw ku ndaa yi, waaw, biir yi rek. Waaye bernde bu mag moo alxuraan, jàng alxuraan, xasida yi di jolli, di waartaan ci ku tedd gi, di sikarullah. Loolu nga xam waloor dëkk, nga xam tamit dëkk bi, comprendre nga, xam moom sang si baax, comprendre nga, nga xam moom fii lépp la fi tàmbale, fii lépp la fi mujj. Waaye jafe-jafe la ñu am ñun murit, su fekkee am nañu jafe-jafe, moo ñàkk a xam Serigne Touba. Ndax Serigne Touba am na ñu bari boo ñu mu waxtaan, dañuy waxtaan ay Gandhi, ay Mandela. Loolu maa ngi jégalu ci kàddu lu ñàkk fayda, ndax Serigne Touba moom weesu na loolu, romb na loolu. Parce que yi may tuddee ay Mandela ay kii mu ama kii xamul dara ci Serigne Touba. Il faut mu dem gastu xamal ko Serigne Touba lan. Ndax téere Serigne Touba war na nekk ci ay bibliothèque ci adduna. Wax ma bibliothèque fii de, li ñu ubbi fii de, adduna yëpp dañu koy war a tasaaro. Université ñëpp nañu war a def synthèse de examen bi ak loolu, war nañu xam Serigne Touba. Ndax boo ko def loolu amatul benn jafe-jafe. Loolu mooy jafe-jafe, ndax lépp luy feeñee ci àdduna, matière yëpp feeñ na fii ci Sénégal. Ndax da ngay gis dëkk naar yi pétrole la ñu am wala gaz wala beneen matière, waaye Sénégal ëpp na 20 matière mi ngi fi: gaz, pétrole, zircon, phosphore, uranium. Waaye matière lu mu gën a mag mooy Xadimu Rasul, mooy Xadimu Mustafa, mooy Serigne Touba. Ndax matière loolu ndaga ci njëriñ ci àdduna, yaaye ci njëriñ àllaaxira. Comme li may bëgg a wax ci ngàttal, nañu xam li ñuy yor. Booy xam li nga yore, di nga mën a xam li ngay doon. Waaye booy xam li nga yore, mënu xam li ngay doon. Lépp loo gisee protocole, waaye dañuy wax Serigne Touba universel. Serigne Touba universel loo koy war a wone si biir intégration. Ndax yàlla bari, halal bari, wujuli bari, bari saxaay woon na géej, woon na jéeri. Su fekkee amuñu intégration, yow da ngay def yëfi sénégalais la, te Serigne Touba nekku ci yëfi sénégalais. Woowu wootewu tarixa, ndax moom almuridullah ki dem ci yàlla. Ndax loola ci mën a wax. Maa ngi jégalu ci kàddu yi, di balu ak di balente ak di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, yal na Yàlla boole ñu, defar ñu te nangu ñu ko de barke Serigne Touba. Jërë ngeen jëf.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Fallou. Macha Allah, wax na lu am solo tubarkalla, te mooy taxawaayu ñoom ñi nga xam ne dañoo tuub dugg ci lislaam di waa Ansar, seen taxawaay bi ñuy taxaw ci diaspora bi. Bu fekkoon benn taxawaay bi ñu ci wax rek doy na sëkk, muy li nga waxee ne ñi nga xam ne dañuy tuub wala ñu takk fa ay soxna, soxna yi am ak ñoom njaboot te xamal luñ leen dina lislaam. Bu ñu amee jafe-jafe ak soxna yi rek, bu ñu déforcé soxna yi, dañuy daal dellu ci lañ nekkoon ñoom njaboot ga. Léegi nag moo tax ñoom ñuy profité ba ku tuub rek ñu daal lay xamal dina lislaam, traduire le téere sëriñ bi nga jàng ko, xamal la kañ mooy sëriñ bi. Te texe.
Te yemuñu ci loolu de, yemuñu ci loolu, ndax ay tout tànk yi, deuxième immigration, troisième immigration, tout tànk loolu suñu téere, suñu lépp ñoo ñu ngi ci biir. Xam nga yemuñu loolu ak ñi am seen modu modu, ñi am seen doom yi am xamuñu seen diine yi, si ñu lañ ci mën a jàppale, incha Allah.
Jërëjëf sëñ Saliou, sëñ Fallou, macha Allah. Nga gis ne li mu wax itam, mudu mudu yi nga xam ne dem am foofa njaboot itam, ñoom itam ñu di leen jàppale ci njaboot gi mën a xam seen diine, di traduire téere sëriñ bi, di leen ko jàngal. Waaye itam bu màggal jotee ñu def seen base bopp boo xam ne dañuy ñëw di accueillir ñi nga xam ne ñooy seen moroom yi jógee Europe ak Amérique ak Asie ak Afrique, ñu dalal leen, di leen jàngal sëriñ bi, di leen xamal lan moo waral màggal gi, di leen xamal jëmmi sëriñ bi daal. Muy liggéey bu am solo boo xam ne fi mujj nag mooy li wax ne suñ jafe-jafe ñum ñoo ñàkk a xam Sëñ Tuubaa, ñàkk koo xam. Te wax na dëgg, sëñ bi ba léegi xamaguñ ko, ba léegi dundaguñ ko, ba léegi xamleguñ ko. Kon nag macha Allah, ñi ngi sant Sëñ Fallu bu baax, di sant mboolem ñi nga xam ne amoon nañu, àndoon nañu ñoom ci suba ci liggéey bi, tubarkàlla. Di sant ñi nga xam ne ñoo doon techniciens yi, sëñ Mamoun, sëñ Fallou, sëñ Cheikh, sëñ Mbay. Di fàttali ne suba ak jàmm incha Allah, à partir de 9 heures dinañ àndaat ak yéen ci direct bi incha Allah. Ginnaaw suba itam noonu la ñuy àndiwaat ak yéen. Kon day mel ni assemblée générale bi 3 fan la, muy tey 15 ak 16 ak 17. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.